Amoo doole, mënoo bis bu ñu jàppaatee fii.
Suba laa julli télé bi à
Fanta, ama la moo ne Fanta, suba ba léegi, suba ba léegi maa ngi direct, mënuma yëy singom, sama ŋaam yëpp a bàyyi. Man Fanta bi ma ko Damaa dem taxaw ci pala, damaa weeru cooto bi ba xaar kurfeñ bi sedd rek, ma dem yenu ko mel ni ku yenu nag.
Noonu nga bëggee singom. Dooru maamu ndaw man nag maa ngi ko fekkee. Man maa taxaw di wax ak maam mu ndaw rek, waaye ba waa ji ñëwee ne ko ah yow yaay tontu, yaay dugg ci xeex bi, ne maam mu ndaw rël, maam mu ndaw daa aneeraat saw taxaw ci otom bi wéeru ba pare songaat waa ji, waaye dóoram bi daa saf de, barki Seydina Mohamed. Yee non, an sama carte, an sama carte, yow yaay tontu yow.
Ala waa xeex mi, ala ñi liñ ñu wan, ñi ne dañoo door ba mënu ñoo Fatou da tàggat mu naan sa Ami Njaay di yuuxu, Ami Njaay naan Fanta, xam nga lan laa doon ree suba ba léegi. Ami Njaay naan yéen door ngeen ci ba ñuy bëgg. Ami Njaay naan policier ñi dañ ñoo door ba mënuñoo wax.
Ami Njaay di jooy na xale, Ami Njaay naa ko bu ma laalaat bu pare ñu ñàkk jom nag, ñu ñàkk jom.
Ami Njaay di daw ci tali bi naan sonn nañ, sonn nañ.
Ami Njaay si biri bi, Ami Njaay nag daal dafa dañ koo dóor dóor ba kiw saa bi mu solo daa ñooxu xale gis nga ko vidéo maam. Damaa ree ba gaañu.
Fanta bu Ami Njaay naan ngeen jàpp ba ngeen jàpp sama xarit bi door ko ba mu tëdd, woo yéen a ñu mën a
Mais maam, xanaa kon yàpp bi ngeen lekkoon bi ngeen xëy ci fajar gi rees na de.
Faa yàpp bi ah wooy xanaa ñu xamoo yàpp bee sax ñu am doole, waaye Fernando bu dee Yàlla dëgg rek la bëgg. Fernando, xale yu góor yi yàgg nañoo def, mais dañoo doyal, ñoom dañoo doyal ci xeex bi. Ñoom dañ leen a ñoo leen topp di leen topp ba 7 heures ci fajar ñu topp leen. Xoolal mu jigéen, xoolal xam nga nan lañ def, dañoo taxaw benn place ak yenu seen loxo yi, ñoom doyal nañ ci xeex bi.
C'est
Donc seen loxo yi la ñu yenn, mujj gi doyal nañu, ñoom bëggatuñu dara ci si réew mi, bëggatuñu ñoom, xoolal seen dund gi deewal leen ko goy. Mujj gi xoolal ñu naan Mame Ndiaye bu dee benn jour sax tàppateel nañ la ko, bu dee benn jour sax partagel nañ la.
Partagé. Ana pénitencier ka tapoté ka partagé.
Mame Ndiaye sama téléphone bi yëpp seen vidéo la, billaay xamuñu ñu woon ni yow la.
Mais ana pénitencier ka tapoté ka partagé.
Ma ne leen ngeen di door waxkat yéen du man même bu leen baale fii naa leen siiwal ba àdduna bépp xam leen.
Fernando ñu Ñàkk jom Fernando, ñu ñàkk jom tamit ñu ñëw si ñun di waxtaan di wax ak ñu, xoolal ñu naan leen dugal leen fii, ñàkk jom nag ma tiim leen di leen vidéo rek nag.
Fanta seen xuur yëpp laa yàq.
Barki Seydina Mohamed, ñii ñoo ko tey de, ñoo ko tey de, ñii dañ leen doon rey de. Est-ce que xam ngeen loolu?
Yow rey.
Ba pare kenn ki daa njëkk a jàpp ne Kees la jóge, mu ne Cees laa jóge, Cees.
Cees laa jóge, kenn ki loolu la wax.
Mais est-ce que xam nga ne procureur de la République dina ubbi enquête ci lii?
Yéen wéroo leen, man moo tax ma ne patt.
Ah waay, lii buñ ko bàyyee nii dana yomb trop waay.
Ba pare xoolal ba pare Fernando preuve yëpp a ngi ci ñun, dóor yi ñu dóor yëpp a ngi ci ñun, sunu yaram yëpp ñu yàq ko. Ba pare xam nga lan moo gën a garaaw, ñoom seen image, seen kanam lépp a ngi ci ñun.
Ah man damaa waaru man.
De xam ngeen wax ji lan la? Est-ce que xam ngeen ni ñii dañ leen yàgg a topp?
Door nañ ñu ba mën a tudd daal.
Ñii dañ leen yàgg a topp.
Man affaire bi man mel na ne am na lu ci raxasu nag, xaw ma nu mu demee noonu, mais am na lu ci raxasu.
Non non, ñii dañ leen yàgg a topp parce que
Man de lii musuma dal.
Fernando, lii dafa louche, dafa louche.
du moment où xam nga fit bi d'accord, mais moment bi ñu choisir ñoom pour attaquer, non, lii c'était prémédité, dañ koo yàgg yàgg xaar.
Te jël xam nga lan moo gën a garaaw, jëluñu si ñun dara. Benn pirig moo réer, muy pirigu Kumba Ja. Seeni bi mu waddee lébu moo for seeni bi ñu egg ba fii la ñu jox seeni. Sama seeni or caq bu ngand bi may xeex ak ñoom maa ngi ko takk te dagguñu ko, jëluñu ko, jëluñu si ñun dara.
Man li ma xalaat du loolu de, du xaalis bi de, mais dañ leen yónni pour ñu jàpp leen, dóor leen ba Yàlla defal leen jàmm.
Sa téléphone yu seer yi, booy demati da nga koy dugal ci oto bi, bul ko yóbbaale. Wutal
Non Fernando, ñii xaalis taxu leen woon jóg de. Ñii du xaalis moo leen taxoon jóg, ñii yàq leneen moo leen taxoon jóg.
Dañoo jugoon pour toroxal leen, pour dóor leen.
ki ñu ciblé. Voilà.
Mais du pour agression, kon sinon danañ leen agressé.
Non, dañ leen ciblé.
Non, dañu leen bëggoon dóor yàq ñu xëy ñu direct.
Léegi
Waaye yow yéen lii bari ko bi mi ngi tuuru yéen.
Mame Ndiaye, ça va, yaa ngi ci jàmm?
Waaye yow kii gis nga wér nañ.
Fernando ça va? Man xam nga lan moo ma métti ah
ñëw leen bari ko diw bi mi ngi tuuru.
Parce que sànq Mame Ndiaye daf doon expliquer ci suba, mu ne kooku dane ko soo ma baalul, ñi ma àndal ñoom amuñu carte, man am naa carte. Buñ demee ba ci procureur, procureur moom daf may arrangel. Nga foog ne loolu yoon la? Nga foog ne loolu yoon la? Ñun ban Sénégal lañ nekk ba procureur di arrangel ay bandi, di bàyyi ñi nga xamante ne nii Defuñu, waxuñu. Mame Ndiaye, lii bul ko bàyyi mu sedd, demal nga porter ji plainte, wax ji jeex. Parce que ñun tamit ñu ngi Sénégal, te lii suñu dalee tey jii duñu am fu ñu koy dem waxi jee.
Non, bépp képp koo xam ne influenceur nga moom nekk si TikTok bi, incha Allah man su ma paree man dinaa la contacter, di nga def ci vidéo lii quoi, parce que lii procureur de la République war na cee jot ba ubbi enquête, ñu jàpp ñooñu teg leen ci yoon ba nga xam ne homme de tenue dootul defati lii ab askanam. Parce que ay pénitencier ñu war leen a garder loo ay prisonniers, ah ngeen war a garder prisonniers yi, defu leen ko, nekk ci biir dëkk bi di jël ay gor, ay jigéen yoo xam ne dañuy daan doole, nga jàpp leen di leen dóor mel ne comme ku jàpp ay mala. Sénégal il faut ñu arrêter di dóor jigéen. Jigéen lañ war a bàyyi di ko toroxal biir Sénégal. Boo gisee Sénégal am problème yii, Sénégal nekk ci jafe-jafe yii, toroxal gi ñuy toroxal jigéen ñi dong moo ñu ko teg. Tañ ne ay jullit lañ, 90% yëpp ay jullit lañ, te ñoo dàq naan sàngara, dàq tux yàmba, dàq def lu bon. Il faut ñu bàyyi jigéen ñi nga xam ne moom la ñuy jël di leen toroxal. Loolu il faut ñu bàyyi ko, parce que ku màndi day tàggoog sagom. Tey fetal boobu ñu yoroon, buñ ko dóoroon tey si yéen kenn, ñaanuñu ko Yàlla suñu borom, Yàlla bu mu am. Tey lan la ñuy wax? Da ngay dégg du mujj fenn. Dañuy taxaw naan ñi ubbi nañ enquête, ubbi nañ enquête. Fii ba àdduna di tukki doo dégg enquête bi ñu mu puus wala mu paas. Yéen doo ngay perte. Gis nga tey lañ doon def naan leen bu leen bàyyi plainte bi, bu leen bàyyi, parce que xam nañ ne ñoom seeni collègue lañ, dañ leen doon défendre. Mais bu fekkee défendre luñ leen, mënuñ maa accepter yow ñuy dawal oto boo xam ne amuti këyit, ñu mandi. Mandi ku koy képp kuy dawal te mandi dañ la war a jàpp, teg la ci yoon, jébbal la procureur. Ba pare ngeen génne, mu ñu génne benn arme boo xam ne arme bi amul ay këyit. Loolu tamit dañ ko waroon a ubbi enquête ba gis arme boobu, parce que arme yi ni mu jaxasoo ci dëkk bi da jaaduwul yoon. Parce que état bi jël na ay armes yu bari jox ko ay nervi. Arme yooyu moo tas léegi ci biir dëkk bi. Koo gis léegi mi ngi ak arme, te yooyu yëpp dañ koy nëpp nëppal, duñ ko wax. Te Yàlla xam na ne gis nga lii xew nii, nañ dem ba ci kanam di ngeen dégg yeneen yu gën a garaaw yii nii. Nañ na sénégalais yi bañ a taxaw rek seetlu, bañ a taxaw défendre. Te gis nga lii, ñoom ñi ñoom ñi concerné, ñoom dong nga ciy wax, waaye doo gis kenn ku ci yàbbi, ndax boo ci waxee ñu jàpp la yóbbu kaso. Xamuñu ñun ban dëkk lañ nekkate. Baax na.
Waaye Fernando, comme état boo xam ne défendrul peuple am pour di leen dimbali, lii même ñoom maam sax buñ ko toppul, ñoom ñoo ko war a topp. Ñun ñii nañuy am fulla di leen topp ak di leen dénoncer. Lii kenn war koo bàyyi ni mu sedd. Nañ leen dénoncer, nañ leen dénoncer. Maam, comme yéen nag toppoo leen ko, demoo leen plainte, nit ñi nañ dénoncer. Fernando, ñëpp def ci ay vidéo, bu ëllëgee kenn dootu ko defati. Ku def lii ñu tojal la, dugal la ci internet bi, ñëpp xam ne kii agresseur la wala day dóor jigéen. Mais lii dafa yomb ba mu ëpp. Bu ëllëgee ngeen génn naan ñu def leen ko wala ñu def ko keneen. Yéen sax seen bos siiw na, mais kenn mi ngi koo xam ne comme man wala Azazel wala kenn kenn xamuñu, mun nañ ñu koo def te du siiwee nii, ñu gaañ ñu baa ñu rey ñu ci nii rek. Dafa yomb, dafa yomb.
Di leen rey de. Man Maam Ndiaye de moom.
Dëgg la de.
Man Maam Ndiaye de bis ki ni tey moom.
Dafa yomb.
Mi laa
nag yore arme ba pare nag lisi duñu dañu màndi màndi ba pare di dawal rek dafa garaaw, waxuma la.
Ñun ñëpp lañ war.
Dañoo mandi de, mandi mbëkk ñetti oto, dañoo mbëkk ñetti oto.
Mbëkk nañ ñett.
Mandi nag.
Ba pare Fanta bi la doon gën a gaaw ci kaa bi. Suñu dawalee ba ci kanam rek dañuy taxaw daan na ñëw leen, ñëw leen.
Waaw, naan ñëw leen, li ñu woo loxo yi dugg génne seen loxo yi, naan ñëw leen, topp leen ñu, topp leen ñu. Ñu jiit la mel ne kuy yóbbu caravane.
Boobu dañ leen doon napp rek.
Ah, dañ leen a topp de.
Léegi oto yi nga xam ne ñoom mbëkk nañ leen, léegi oto yooyu fan lañ mujjee?
Ñoom kay fa leen bàyyi, ñoom fa lañ bàyyi oto yi.
Dañoo daw.
Ba pare
Tuuti Mame Ndiaye.
Samedi la woon foofu xat.
Fanta, Fanta.
Waaw.
Olof Ndiaye nee na li ñëpp waxay dëgg te dëgg du rombi nopp. Liñ fi wax boobu ba tey dañ koy wax di ko waxaat. Mame Ndiaye, soo xëyee fuu mi ngi noonu, sa doom la, sa xol bi nga ko bëgg, bëgg gi nga bëgg fuu nag ak niñ ko toroxalee, yaa ngi dégg. Demal nga dimbale ko, nga seddal xolam, parce que yow tey sa live
Moom bañoon naa baale de, fuu moom daa bañoon na du baale fuu.
Waaw, ndax nee nga ba nga baalee ñëpp a doon jooyoo, te yow d'accord yaay seen kilifa, waaye kenn ku nekk aw àq ak yelleef dafa am. Dañoo bëgg ñun ñëpp di la ko ñaan, demal nga teg lii si yoon.
Non, maam sax mën na baal wàllam.
Ndax
maam mën na baal wàllam bu ko neexee, xolam nangu Mais xale yi ci boppam ne leen bàyyi ñu def seen certificat médical dem.
Waa xaaral Fernando. Fernando Toroxal ba tey ñu koy sampal butéel.
Toroxal giñ ko toroxal, yow loolu xoolal ci loolu nga dem défendre sa doom jee ñu def lee lu metti lee. Te tey foofu buñ ko jamoon tey fenn, nettaliwu ma la ko, wala borom pistolet boobu tiire ko fenn, fu defuñu ko dara, da doon défendre nit ba lii tey dal ko, ndax say employé lañ tàpp seeni taat, mu koy défendre di ko naqarlu ba lii fekk ko ci. Kon li ko ci fekk nii, yow rek yaa mën a seral xolam ci naka ci nga teg ñii ci yoon, teg leen ci yoon.
Waaye déglu ma rek, nga wax lépp dëgg la.
Teg ko ci yoon.
Waaye fu laa la wax. Fu daane woon siw mucc coow li jeex, ndax man su ma jàppee du ma bàyyi. Comme tey bi ñu xëyee, loolu laa doon xulloo moom ci direct, parce que dañoo génn mu amaat beneen keneen ku mu doon xullool fii naan ko puusal sa oto bi. Ma ne ko barki dem nii nga def, boo àndee koo xam ni du daw, yow danga koy dawle. Ndax tey bi ma nee fël rek gis ñu song ko.
Waaw, man seetaan naa direct bi ba muy dagg, kii sax a ko dagg, sa employé boobu.
Parce que da doon xulloowaat, ma ne ko yow dimbali ma, may ma jàmm. Yow boo àndee koo xam ne du ragal, chaque jour ngay xeex, dimbali ma fu nga may ma jàmm. Xoola gis nga sànq bi fu bi ma fekkee ñu song ko, moom dafa mujjee tiit sax si man, ndax xam nga lu tax quatre personnes ñu ngi ko song, damaa ñëw rek dugg seen biir jël kenn ki. Moom kay danga may rey moom, waaye dinaa la jël défense. Li nga wax lépp dëgg la.
Waa demal si yoon.
Dañu ne patt rek. Billaay dañu ne patt rek. Xam nga tamit boo nee tekk tekk wan la yoon.
Waa dëgg la, loolu tamit am na yu bëri yoo xam ne sax si suuf mooy gën ci kaw.
Waaw kay.
Nangul nañ
parce que ñëpp sénégalais yëpp dañ maa xas ci benn côté, ne ma lu la naqari rek wala loo nar a def rek danga koy wax ci internet bi. Léegi nag man léegi damay jouer comme nit ñi li ñuy jouer.
Afisa ind dawal kabooy.
Waaw kay. Léegi nag loolu nag man laa nekkee fi mu ne ci réew mi, ndax réew mi fi mu toll looloo fi am. Nit ñi dañuy jouer ci suuf, yow nga jouer ci kaw naan danga nitu dëgg nga, ñu jël toor bi jox la. Léegi nag da ngay mel ni dëmm ni ñëpp, ku jouer ci suuf nga jouer ci suuf, boo génnee ci kaw baax, du dëgg.
Voilà.
Ah, dama ne patt rek jamono ji, dama ne patt rek.
Maam yaa ngi may dégg?
Yow doo plainte yow.
Fernando, yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg, waaw.
Voilà, maa ngi nuyu ñëpp.
Fernando, maa ngi wàcc, jëlal ñeneen.
Ma ne yow Fatou, yow doo plainte, yow doo plainte.
Ke dinaa pere ndax mbéj nañ ma moom.
Amul ku ñu doorul.
Maam, yaa ngi may dégg bu baax? Fernando, sànq daf nga wax sànq ma déglu maam moom it mu am lu mu wax. Ah, Fernando moom dafa ne danga war a porter plainte. Ah, ba pare en plus maam dafa am ci kàddoo moom it mu wax mu ne dañ ne ko waroo génne ay vidéo. Kon c'est-à-dire loolu mu ngi ci yoon. Moom mi demoon xam na loolu. Benn bi, beneen bi mooy police du la wax buy porter bul porter, ñoom duñ la wax loolu. Pour naan lan buy porter plainte, ñoom duñ mus a wax loolu, dañ lay bàyyi yow yaay xool sa xalaat. Waaye ñoom duñ mus a, même boo indee plainte sax dañ koy jël. Loo boo ñëwee wax lu la bett sax dañuy bind, ñoom duñ mus a wax ne buy defar bu deful. C'est-à-dire comme Yàlla dafa def xas nga ba mu nekk ci seen loxo. Ah, te ñoom ñoo ñuy def liggéey bi. Dafa am benn kàddu boo wax rek, man ci kàddu googu rek lay bàyyee, mooy da nga ne ñoom nee nañ buy génn dara, c'est-à-dire da nga yow nitu voix nga. Mën nga cee jàngale nag, jàngale mooy ni nga ko ciy doxalee, da nga ko cee doxalee ñaari façon. Di nga reyloo nit te diñ ci jàngale. Mooy ñuy génn ti guddi dinañ def attention ci yenn côté yi ñuy nekkee, moytu fagaru. Loolu rek jàngale la. Waaye man sama xalaat bu gàtt at li ma ciy wax rek, comme ni Yàlla dafa def ne man fi ma bokk dañoo ñoom ñëpp ci koor lañ nekk, ci wàllum tenue rek lañ nekk. Comme man foofu rek laa la tontoo, comme ñooñ ci affaire bi mi ngi ci yoon. Ah, yoon dina doxal ba ni nga ko bëggee di nga ci am. Parce que lépp lépp farata mooy ay vidéo preuve rek yoon la. Comme preuve yooyu mi ngi sa loxo rek, déjà fu ñu mënta taxaw rek yoon day àggale ba mu jeex tàkk.
Bébé, affaire bi nekkugul ci yoon de, parce que maam Ndiaye Savon dafa baale, nee nañ moo tax ñu libéré ñooñu. Mais tant que ñi ngi koy dénoncé comme nii muy amee nii ci live yi, TikTok yi ñëpp di ko dénoncé, Facebook beeg YouTube bi ñëpp di ko dénoncé, dina tax procureur dina ubbi enquête pour ñu jàpp noonu xolu sénégalais yi sedd quoi. Mais instant bi moom affaire bi nekkatul ci yoon. Xanaa kay preuve yi Maam Ndiaye moom
Ba ñuy dem ba ñuy ñibbi Bàyyi nañ leen de.
Fernando. Fernando, libéré mën nga dégg ci parole parce que foo fekk histoire, y a beaucoup de rumeurs yi taxaw. Mën na nekk ñu ne mi ñoo ñuy libéré te enquête dañ ci suuf. Loi homme de tenue dafa garaaw. Peut-être boo ci bokkul wala bokkoo ci corps bi, doo mën a comprendre, waaye enquête bi dafa day xóot.
Jëlal fii Fii mi ngi naan jël ma rek.
Enquête bi ci boppam mooy xóot. Enquête bi, c'est-à-dire ñoom ni ñuy enquêté moo garaaw. Enquête bi mën nañoo bàyyi mu tas, waaye chaque jour ñoo ñuy déglu ay parole, ay version, di taxaw di xool niñ koy enquêté. Enquête moo garaaw. Mon frère, maa ngi am rek laa amoon lu ma ci doon sànni di voilà, merci beaucoup.
Jël ngeen mbalit mi ba yaxagul de.
C'est que Sénégal lii bokk na ci li yàq Sénégal. Liñ naan ay yoon dafa xóot ak enquête dafa garaaw ak nangam, tax na ñu lor sénégalais yu bari. Yàlla xam na ko.
Non Man fen naa loolu, li nga wax dëgg la de. Man moom nee naa ci commencement bi du ma la blâmer ci benn kàddu ci li nga wax. Juste que dama joxe sama avis rek.
Magum jëm, non xaaral, góoru magum jëmm jël ay jigéen di leen dóor kur fañ. Yow loolu rek loi daf la cee war a jàpp, tëj la ba damm caabi ji. Même bu kooku porté wul plainte sax, jigéen nga jël sa loxo dóor ko, loi daf la war a jël jàpp la tëj la ci kaso bi.
Sénégal sax dañoo aaye ku dóor Sénégal. Sénégal dañoo aaye jigéen Loi boobu lañu wax
Eh policier ba mu xoolee loolu wax leen ba ñu weddee policier ne wax leen dëgg, ñii ku leen xool xam ne dañu leen doon dóor.
Père, allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, bébé Diarra.
Saka mo lim xam nga li ngeen wax lépp dëgg la, mais lii dafa bari ci dëkk bi. Mame Ndiaye Savon, xam nga am na ñoo xamante ni mi ngi leen di dal, mais amuñu kàddu te mënuñoo wax. Mais fekkente yow mi nga xam dafa da nga am kàddu, boo waxee nit ñi dinañ la bàyyi xel, da ngay jéem a.